Waaw, léegi nag li ci des mooy bu war am nit lu mu wax war na ko dëggal te muy dëgg ci moom. Na ngeen sincérité.
Waaw, yow mi.
Fatou, bu ngeen sàgganee ba li aman amat, da ngeen mat seen baaraam ni cax ni ceeb bi may dafa yomb wala yombul, dafa seer wala seer na, jën yi seer na, soccu si soccu laa wax soccu. Mbay, waaw, Ablaye Mbaye, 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 ci turu xale yu góor yi, bisimilah.
Waaw, salaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk turam ak santam. Di nuyu jeunesse bi, man ñoom laay nuyu ba pare, ñu nekk fii ak suñu yaay yi nga xamante ni bii ñoom mbootaay lañ yor boo xamante ni fii koñ bi, comme ni ko Ndeye Fatou Diop waxee léegi rek, ñoom ñëwuñu kenn ndax chaque jour ko jëfee ñoom ñu ngi ci li ñu war a nekk muy liggéey. Alaaji Mame Mbaye nag mi nga xamante ni bii nag moom moo nekk tête de liste benn kii bokk gis-gis Pape Diop ñëw fi tey, moom yaakaar naa moom xam nanu ndax ñu nag moom la woon démb, tey soog a ñëw. Mën naa ne bay boo ma ne sëfoor si ku njëkk a dawalal man ci laa bokk, xam naa ko bu baax. Di nuyu sunu kilifa Alaaji Ala Diagne mi, di nuyu ñëpp. Maanaam wax ji moom jërut muy bëri, comme niñ ko waxoon léegi rek, le 31 juillet, dimanche bi di ñëw la, incha Allah. Kuy wàllu yaan nag sa koñ dafa tëggul.
Dëgg la de.
Ku dugg ci guichet bi ñëpp xam nañ ne fii sol bopp fii lañ war a voté, muy ñaari pono moom la ñuy wax sol bopp. Képp ku bokk kër ñan rek fa nga war a voté. Boo duggee ca mbañ gàcce ga, yow rek yaa fa nekk ak Yàlla.
Waaw.
Xam nga li nga bëgg a def, waaye nag olof dafa wax ne tamit loxoy Kajoor dafay weesaloo. Bu ñu jàppalee ba Yàlla may na li ngeen bëgg. Yàlla waaye bu leen ñu fàtte ngeen ñëw fii. Waaw, donc ñu ngi remercier ñëpp, sunu yaay yi ku ci mel ni yaa Ami Dieng ak soxna Fatou mii. Koñ bi ñoom nu koñ bi rafete rek la ñu bëgg ñun ñëpp, waaye rawatina ñoom Ndeye Fatou Diop ñeneen la doon waxee léegi, dafa nekk dafa fekk loo mu nekk loo xamante ne bi nag lu kenn man ñaara ko ko dàq, loolu la Yàlla dogal. Te kuy wàllu yoon ku ne sab koñ dafa tëggul.
Nga ne lu kenn mën.
Ñaara ko ko dàq.
Lu kenn mën.
Ñaara ko ko dàq.
Lu kenn mën.
Ñaara ko ko Ñaara ko ko dàq.
Lu kenn mën.
Te kuy wàllu yoon ku ne sab koñ dafa tëggul. Kon daal ñun ak Mame Mbaye jusqu'à la fin. Donc nañ ko jàppale, Yàlla may ko li mu bëgg, defal ko li mu bëgg ci kattanu Sëriñ Touba. Bu ko defee nag, bu élection yi jàllee ba mu am li mu bëgg, waaw, yaakaar naa bu boobaa moom xamee nañ te xam nañ ko, te li mu wax dina ko def incha Allah. Nga jàppale jigéen ñi ak jeunesse bi, ñun loolu rek lañ am ci li ñuy wax. Merci beaucoup.
Ah, tàcc leen ma ci waay, tàcc leen ma Ablaye waay, tàcc leen ma Ablaye baax a baax a baax a baax a baax a baax. Kon du ma dem lu may rek ma jël kàddu gi jox ko ki nga xam te ne mooy Gala Niang. Waaw, tàcc leen ma Gala, Gala jógal taxaw. Gala Niang nag bu ngeen ko.
Ajal micro bi.
Di ñaan Mame Mbaye Niang ca kaw ca kanam. Li ñu yaakaar ci moom, Yàlla bu ko Yàlla tas. Maa nga demoon Mbaye Niang.
Waaw, tàcc leen loolu, tàcc leen loolu ngeen Mame Mbaye Niang.
Ñu ngi ñaan Mame Mbaye Niang ca kaw ca kanam. Li ñuy yaakaar ci moom, Yàlla nañ ko gis. Ndax magasin Modou Mbaye Niang quartier la boo xam ne góor ñi dañuy liggéey, jigéen ñi dañuy liggéey. Bëgguñu daray góor, dañuy teel a xëy tey guddee wàcc. Kër goo dugg, jigéen ñaa ngay jaay, góor ñaa ngay xëy. Benn ci man mii bañ naa ko marché buntu kër laa yor. Li ñuy ñaan nag ci magasin Modou Mbaye Niang, Yàlla bu suñu yaakaar tas. Ñu ñaan Yàlla ngeen desuwaat fi ba bu boobaa dina wute ak tey. Léegi nag ñu ngi lay ñaan bu 31 décembre, 31 juillet, dimanche, kenn ku nekk na li ñu yaakaar ci yow, Yàlla bu yaakaar tas. Te ngeen ñu bañ ñoo woon, te kenn ku nekk boo demee ba ca fa ñuy wotee nga dem kayit gi dugal ko ca biir. Bu ko defee ñu ñaan Yàlla desuwaat fi.
Na nga xàmmee bu bula bi.
Mame Mbaye, avec Mame Mbaye jusqu'à la mort. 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 Mame Mbaye, tête de liste jusqu'à la mort. Mame Mbaye, tête de liste jusqu'à la mort. Mame Mbaye.
Waaye ndekk xale bi ak tubaab la. Ah, Mame Mbaye, affaire Mame Mbaye jusqu'à la mort. Ah, lii de moom yéema na moom. Waaw, kon du ma def lu may yëkkati kàddu gu jox ko Alé Ndiaye.
Waaw. Ala Diagne, ala Diagne, ala Diagne. Ma ngeen tàccu ma Njaañeen bu baax a baax a baax a baax a baax. Waa xam naa Njaañeen bi moom bu ko Alaaji Mame Mbaye Niang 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 jiite, yaakaar naa ni bu ci réew mi nekkee seen ginnaaw, buñ desee rek dañ koy daal jox. Kon ala bisimilah.
Tur ak sa sant. Di leen andi nuyoo président Pape Diop.
Na ñëw taxaw.
Président Pape Diop bi nga xam ne bii moo moom parti bii nga xam ne moom la ñu àndal.
Ndaw si xale yi kaay Yow yaa woote ba pare de.
Mu jël Sunu sëriñ, sunu kilifa, Sëriñ Mame Mbaye Niang, teg ko ci suñu kanam, jiital ko ci liste départementale bi, na ko sëñ Mbaye dama bëgg nga jàppale ma, teg ko suñu kanam.
ñëwal taxaw neer. jëlale film bi.
Ñu ànd ak suñu benn jigéen bu nekk ci liste nationale bi, ñu ko wax soxna Mariama Touré, moom itamit nekk ci candidat député yi, mu nga jóge ca Daaru Xudoos. Ñu ànd nag comme ni ma leen ko waxee ak kilifa gii muy sëñ Mame Mbaye Niang. Lii ngeen wax nag sëñ Maam moom la ci président Pape Diop gis, mooy baax, gore, lewet, bëgg lu baax, di bañ lu bon. Mu jël ko teg ko ci suñ kanam, muy nitu nit ñi nag. Mu ne nag ñun ñi nga xam ne ñoo yàgg ci parti bi, nañu ànd ak moom, jiital ko, ndax moo ko jiital. Ñun nag li ñu xam ay taalibe murid lañ, buñ ñu wutalee njiit, njiit li day jiitu rek ñu topp ci gannaaw. Loolu moo ñu boole ak sëñ maam mii nag. Yàlla def mu suñ mbokk di suñ lépp nag. Kon ku mel nii ku ko am war nga ko jàpp. Am nga ay doléance yu ngeen fi wax yéen yépp, kenn ku ne xam ne réew mi metti na, Sénégal metti na. Ku ko wax xam ko, ku ko waxut it xam nga ne Sénégal metti na, réew mi metti na, jafe-jafe yi bëri na. Bu jafe-jafe yi bëree nag, dañ ne nguur ñaari tànk la, ñaari tànk ay taxaw nguur, muy président de la République Macky Sall jël na ko. Waay waay, yoroon député yi à l'Assemblée nationale, muy ñaareel bi tànk. Ñaareel bi tànk Macky Sall boobu nag la Pape Diop bëgg ñu ànd ak moom fokk ci tànk bi boobu. Buñ foqatee tànk boobu, deuxième pied bi, jël Assemblée nationale bi, loi bu ñu war a wuti ci réew mi ak lu ñu war a def ci réew mi, bu boobaa dana mën a jàll à l'Assemblée nationale. Waaye su ngeen xoolee nag ma watalaan Macky Sall, dana yor président bi, dana yor Assemblée nationale bi, di buur di bummi, lu ko neex mu def ci réew mi te du ngeen ko sañ a bañ. Bu ngeen bëggee loolu jóge fii, da ngeen di woteel président Pape Diop. Président Pape Diop nag dama ne kii la tànn, kii la ñu tànnal. Sëñ Mame Mbaye mii lañ dafa tête de liste, nga ànd leen ak moom, ngeen présentel ma ko, waneel ma ko. Ku ko xamuloon na ko xam, ku ko xam na ko gën a jàpp. Kii mooy suñu leader ci département de Mbacké, mooy suñu njiit ci département de Mbacké. Ñuy wax yéen ñëpp, incha Allah na ngeen wote liste bi le 31. Bu ko defee ñoom ñu dem Assemblée nationale. Lu ngeen mun ta wax yéen waa Touba, waa Mbacké ak waa Sénégal, ñu waxal leen ko. Su ngeen dof dof loolu nag, li ma leen wax ba falaat fi Benno Bokk Yaakaar, jooy ngeen ren, da ngeen jooy déwén ak beneen déwén. Kon nag lànk leen, bañ leen, ànd ak Pape Diop, fal ko à l'Assemblée nationale. Sëñ Mame dem Assemblée nationale kaasi leen. Ñoo ngi leen di gërëm, di leen salaam wa salaam, di leen sant wa salaam.
Ñoo lànk duñu ko woteel, ñoo lànk, ñoo lànk duñu ko woteel. Macky, Macky, Macky na dem, na dem, na dem. Waaw, ku ngeen àndal Mame Mbaye, ku ngeen àndal, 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 ku ngeen àndal.
Sëriñ Mountakha Bassirou, Yàlla yàggal ko te wéral ko. Ba mu àggale naa li Sëriñ Touba yi ci barke Sëriñ Touba. Nawet bii ñu dugg, Yàlla nañ ci dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ni ko Baye Gallo waxee léegi nag, ñi ngi ànd man ak Baye Gallo ñu mu bokk ci liste bi, ak soxna Mariama Touré mu nekk liste nationale. Bi ñu ñëwee fii, ànd nañ ak ay responsable yoo xam ne bokk gis-gis liggéey ci lañ bokk. Bu ma limee rek damay juum, waaye soxna Fatou Fall, Ndeye Fatou, ñëw nañ wuy si la. Yéen waa koñ bii nag, ameen ngeen njukkal soxna Ndeye Fatou, ndax 4 fan yi bii bu set mi ngi ñëw sama kër ngir ne dafa bëgg ñu ñëw fi wan leen li ñuy watalee bokk gis-gis. Yéen waa koñ bi ngeen wateel ko, ngir moom wax na ne koñ bi dañoo bëgg président Pape Diop. Loolu tax mu sonn ci ba ñëw fi ci calendrier bi xat-xat dañuy ñëw, rawatina ngeen dëkk Kër Ñang woote. Ndax man su ma diggee ci politique, Kër Ñang moo tax ma dugg ci. Defe naa Alaaji Ala Jaañ wax na ko léegi, ndax ànd nañ ay élection ba mu jeex, te defe naa man maa ko yar ba ma koy xam, gone gu ndaw la. Mu jógee kilifa yu baax yëpp nag, tubaarkàlla macha Allah, Yàlla yar ko mu nangoo liggéey, nangoo jaamu Yàlla. Kon koñ bii am ngeen taw feex Sëriñ Tuubaa, ndax man damaa wax ne samay bokk rek ñoo fi dëkk ak samay xarit. Dégg nga ki doon wax léegi, Ablaye wax na ko. Ah, kee ngi nii, ana sëñ Mbacke, Sëriñ Boussa Diaw xam na ko, noonu lañ demee. Waaw, ak ñeneen ak ñeneen, fu ma demee dama juum. Daanaka su ma tuddee Alaaji Àll rek, man na maa jëlee nuyoo ko bépp teg ko ci loxo, ndax Ndeye Fatou def nga njàmbaar ba ma ñëw fi. Waaye wax naa ko aale léegi, nee naa ko kilifa boo nekkee ci koñ nii nga def noonu lay def. Rafet jikko dafa am solo. Ñoom ñëpp bi ma agsee dañoo daw ñëw ne ma sëñ bi waroon nga ñu ko wax, parce que yow ñun ak yow seq nañ lu ëpp daje bii fi am. Ma ne ko waaye nag da ngeen may jéggal, waaye def ngeen yéen ngeen toll, man maa juum, ndax xam naa li ngeen yéene dëkk bi. Xam ngeen ne bunt bii ma jaar su jàllee li ngeen bëgg lépp da ngeen ko am. Nii ngeen mel nag la nit ku baax di mel. Soo gisee sa dëkkandoo muy dox jëm ci la njëriñ dëkkandoo ya, bul ne ku la ca woo, ndax ku ne xam ne ne amu leen jot. Kon Ndeye Fatou, na nga xam ne ñii samay xarit lañ, samay rakk lañ, yàgg na maa seq ñoom ay teraanga ak yu baax, fu ne ànd nañ fa it. Sama kër man mi doon yéen àll bi moo ko liggéey te fa yóbbu ko ci xaalis, daf na ma seetal loo ma jox baax.
Tàcc leen loolu waay, tàcc leen waay.
Te ni mu ko defee sama kër, ni mu ko defee sama kër ga, noonu la ko defee mboolem njaboot su Mor Fadiama ba li nga xam ne moom lañ gën a fonk ci dëkk muy jumaa ja, sëñ Cheikh moom la doy na woon jox ko mu liggéey ko. Jumaay kër gi ñu ci la moo ko liggéey te mosu cee fayu xaalis. Loolu la xam naa bis bii la doon xaar pour ngeen xam ko. Bu leen ko jàppee entrepreneur rek la ca toppaat it, sëriñam sëñ Moustapha Abdou Khadir moom Pape Diop ñoo bokk benn sëriñ. Kon li ma ko wax léegi mooy yéen a ci bokk gis-gis, na ngeen xam ne mooy seen njaatige fii. Lu ngeen ma bëgg a wax, bu ngeen ma gisul wax leen ko ko, ndax duñ umpante ci dara. Yéen jigéen ñi nag, dégg naa li ngeen wax ci mbedd mi lépp, waaye man ni ma Yàlla bindee du ma wax loolu def. Fas naa yéen daal jàpp leen ci, su ma amee li may wut incha Allah du ma leen wax lu ma nit. Bu dee wàllu mbedd yi, wàllu mbedd yi dafa am loo xam ne commune moo ko yelloo. Man mii di wax ak yéen, conseil municipal la nekk fa président commission, ndax loo ci santé man lañ ko dégg. Kon tey naa fa bànqaas aale mii di wax ak yéen ci maire bi la bokk, ndax suppléant la ba fi mu ne, te xam naa ñu bëri xamuñ ko. Man ca liste yëpp fii ne bu kenn wàññi koon day remplacer. Kon mel na ne yéen Kër Ñang seddu ngeen ci dëkk bi, am ngeen fa doole, am ngeen fa suppléant. Bu dee man commerce la ko commune bi doon tabax, moom mii lañ ko jox.
Sëñ Abdou Lahad gi nga xam mooy sëriñu maire bi, lañ fa liggéey moom lañ ko jox. Kon mel na ne Pape Diop moo ko yéene dëkk. Te fii samay jigéen rek ñoo fi ne. Li ci am solo daal mooy lim leen tënkal. Nit nag buy dugg ci dara, da cee bañ a duggee ay wax, da cee duggee jëf. Gis nga ndaje bi neex na, rëy na, amaguñ nag luñ leen jox, waaye danañ feeñal suñ yéene. Da ngeen di fexe ba buñ àggee 31 juillet, buñ watee ba 8 heures, Kër Ñang Pape Diop gañe urne yëpp.
Yëkkati leen ko.
Bu ñu ko defee mooy doon suñu ndam. Gis nga am réew ku ca bokk da ngay imposé di wane sa bopp, waaye fekkee da nga nekk ci réew doo bëgg doo bañ, luñ la def na la neex. Président Macky Sall nag, man su fekkoon xaalis dong laa bëgg, ca laa nekkoon, du ma ca génn, waaye xam naa li ngeen di jànkonteel. Dund bi cher na, diw gi cher na, ceeb bi cher na, waaye courant bi cher na, kenn mën a def. Mécanicien yi amul fu ñu liggéeyee, saret yi tong tongaan, ouvrier yi amatuñ dara, jur góor yi yow ñu sàcc ko. Loolu nag li ko fiy jëlee, da ngeen di fexe ñu jëlee fi Macky Sall, teg fi président Pape Diop. Niñ koy defee nag, dañuy fexe bu buñ ko watee rek mu gañ assemblée bi. 2024, 2 ans képp moo ci des. Bu ñu àggee 2024, mu nekk candidat présidentiel, jël réew mi. 16 mois sax moo ci des, motul 2 ans, 16 mois moo ci des. Te gis nga loolu ci wate yii lañ koy préparé. Pape Diop mbokkum taalibe la, këram a ngi fii ci Héliport. Tabax na fa kër, tabax fa daara alxuraan, tabax fa juma, mboolem entrée dëkk bi. Loolu ñuy wax ay arc, mu mel ne entrée nga xam ne Paris nga koy gis wala Arabie Saoudite, 2000 moo ko def ci ñeenti xibla dëkk bépp booba sëñ Saliou. Te benn bu ne ñàkk na ci lépp 40 millions. Kii def loolu nag deefu ko jëndee keneen. Man day taalibe bi mu doon taalibe sëñ Touba, te am yéene ci dëkk bi, moo tax ma bàyyi parti pouvoir bi. Proposé nañ ma 50 millions bi may dem, wallaahi lazim damaa laaj. Ku mën a génne ci parti pouvoir dem ci parti opposition, soxla soxla yi nit ñi la, waaye sama soxla bopp. Su ma bëggoon xaalis képp daa fay rek lekk xaalis ba di leen romb ko 4-4, waaye rus naa ni ma Yàlla tollal ak cër bii ngeen ma sédd bi ma ñëwee, may nguuru di leen bàyyi. Nañ fexe ba jëlee fi Macky Sall. Mooy Pape Diop. Bu ngeen ñëwee ci urne nag, bulletin baa ngi nii. Bulletin baa ngi nii, bu leen ko jaawale.
Xool leen ko bu baax a baax.
Li tax ñu ko jox nit ñi, dañoo bëgg ngeen xool ko, xam ko, ba bu ngeen demee ca taabal ji ci tànn, bu ngeen tànnee ba àggal, bala ngeen a dem da ngeen koy féetale kaw. Su ngeen di bàyyi ca kees ga, ngeen tàmbalee suuf ba ci biir, lem ko dugal ko ci enveloppe bu weex bi ngeen di yor wala bu kër gi ba. Ngeen nag moom ba ca bitti, ngeen dugal ko ca kees ga ndànk, mu doon liggéeyal Sëñ Tuuba. Waaye bu ngeen juumee ba dugal beneen, wallaahi rasul li ngeen di jàmm leen ko rek, ndax ñi fi ne ñetti candidat parce que ñoo fi ne ñu xam. Bu ñi ñaar ñi ngeen leen wateelee, liñ wax na leen ne ko fii léegi, man nañ leen romb gorte seen yoon. Man nag amu fu ma jëm, Kër Ñang la, lu guddi guddi fi laay fanaan. Tey ku fëgg sama kër mu ubbi la. Tey awma fenn fu ma jëm, bu sama doon yàqu mécanicien yii ñoo koy defar, ñoom Baye Sall gi nii. Su may liggéey lu waa kër ñi ñoo koy liggéey. Jigéen ñi Kër Ñang lu fi am yéen laa koy bokkal, ndaw ñi lu fi am yéen laa koy bokkal. Ndaw ñi nag man xeexoon naa ba indi fi projet boo xam ne xëy na ñu bari duñ ko xam, muy projet bi ñuy wax ñuy bale tali yi, ñii ngeen di romb ñuy bale tali yi. Sama xarit moo fa nekk, ñu teg ko fa muy fay. Maa ko indi proposé ko commune bi, ñu jëlal ñu fi 300 personnes. Lu mu gàtt gàtt, xale yi fii liggéey ak jigéen ñi romb ñuy bale, weer wu dee ku fi liggéey yaa ngi xëy 8 heures, 11 heures ngay wàcc, 65 000 lañ ngay fay wala 70 000. Loolu maa ko waxee ba di ko fi wër naa ba tey dama gone yu góor yi kër yi ñëw ma dugal leen ci, mais kenn ñëwul. Man nag su may wax commune moo ma fee nekk, ay projet yi feeñ na fi. Te financement yooyu yéen di commune bi, ma Samba moomu ko, ma Demba moomu ko, population département bi ñoo ko moom. Waaye mosuma gis benn regroupement bu dëkk Kër Ñang bu ci déposé wala bu ci bokk. Loolu nag li ngeen ko xañ, da ngeen a jege wut ka leen fa nekkal, te man mii maa fa nekkal. Gisuma kenn ku dëkk Kër Ñang ku fa indi regroupement proposé ñu lebal ko ca wala moo la ca xalaat.
Touba Mosquée, ñi jógee Daaru Xudoos, ñi jógee Daaru Minam, Madina laa dem, waaye gisuma kenn ku jógee Kër Ñang. Commune bi yéen ko moom, seen yëf la, askan wee ko moom. Dee leen ñëw di wax seen soxla, ñu nekk fa di leen ko défendre, di ko défendre ci commune bi, bu demee assemblée di ko défendre ci assemblée. Loolu mooy dëgg. Bu leen toogee nag gisuñ dara, wallaahi li muy dugg ci xaalis bari. Kon dee leen ñëw ci commune bi, su ngeen ñëwee ngeen laajte ma bureau ba ma ko yor Kër Ñang jiw ñoo ko moom. Man aw ma droit tëj buntu ba. Yéen képp laa fa nekkal, dee leen ñëw di wax seen soxla. Lii nag fii am na délégué quartier moom leen ci rajo àll bii, ngeen yabal ko mu ñëw. Bu élection yi jàllee, ndax fii élection yi moom wax dëgg Yàlla moo fi dem mairie. Waaw, ñaara fi dem nga xam nga su ñëwee ànd ak délégué quartier bi, danaa dem ba toog maire bi, ñu wax ko lañ ci mën a liggéey, sëkk ko, ñu sëkk ko, ndax loolu mooy warteefu maire ak dëkk. Man contre ci dëkk bi moo ko war a wax, rawatina nii ngeen doxalee. Ñoo ngi leen di sant, ñoo ngi leen di gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërëjëf.
Mame Mbaye Niang bu ñëwee Kër Ñang 2 wàcc na, waaye bu fekkee seen ñoom kenn wàcc na. Ah, mi ngi ñëw rek ànd ak première dame. Waaw, ànd ak xaritam, ànd ak soppeem yëpp nag.
Ñuy nax dafa war a jeex. Alaaji Mame Mbaye Niang, man kenn duma ko présenté ndax maa ngi dëkkoon Cambérène 2 ci deux voies yi. Tubaarkàlla, def nga fa marché. Am na sama benn càmmañ bu ñuy wax Xaadim, yéenay ànd. Ah, mu kër ñaar. Ah waaw, d'accord.
Alaaji kii seet ci kan la?
Tubaarkàlla, macha Allah. Li may xoolal di wax mooy bu ñu kenn naxati. Ceeb bi cher na, diw ji cher na, jigéen ñi sonn nañu. Na fi jóg, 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 na fi jóg. Bulletin yi ci kaw a kaw, bulletin yi ci kaw a kaw, na fi jóg, na fi jóg, na fi jóg, na dem, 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 na dem. Macky na dem, Macky na dem, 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 na dem. Waaw, jigéen ñi Touba Kër Niang 2 dañoo wax ne ñoom seen yitte mooy ku leen jàppale.
Di jiital ci nuyoo bi suñu kilifa yi nga xam ne bii ñooy notable koñ bi, ñëw toog fekk suñu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax. Ah, di nuyu Serigne Mame Mbaye Niang, député honorable, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Honorable, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay, di nuyu délégation bi nga àndal yëpp, di la wax ne la ñu ngi lay wax bisimilah ci quartier Kër Niang 2, nga xam ne benn quartier la ci Kër Niang 1, ñu xam ne benn quartier la. Kon sëñ Mame Mbaye Niang dafa génn ci buntu këram, duggaat ci buntu këram. Loolu laa bëgg waa quartier bi yëpp xam loolu. Dafa génn ci buntu këram, dugg ci buntu këram. Kon sëñ Mame Mbaye Niang, soo ñëwee fekk say njaboot, ñëw fekk say taalibe di yëngu ci wàllu politique. Politique bi nga yëngutu nag dafa am koy àndal muy Pape Diop. Dama bëgg nag ñu déglu ma bu baax, bu ma déglu Yàlla nga fekkee déwén. Su ngeen paree, bu ma waxee ci Pape Diop ba pare, damay wax ci gan gi ñëw ngir ngeen xam mooy kan, parce que nit warul fëkk rek waru koo yóbbaale, riir rek waru koo yóbbaale. Da ngeen di tey xam li ñuy wax, message bi dugg. Ku ci gis sa bopp, boo demee, boo delloo bu baax. Dañoo bëgg boo demee nga def liggéey bi. Li des bareetul ngay.
Ngeen def porte à porte, xam nañu ne ki ñu àndal ci quartier bi kenn la, mooy Mame Mbaye Niang. Mais su ma jubloo nii, ñii danaa jublu nii. Ay leen ma rek ma wax, bu leen ma découragé la. Soo ma nee taxawee nii nga taxaw. Waaw, caméra bi na ñëwee parce que ñee ñëw. Pape Diop mi nga xam ne bii moom laa bëgg a wax, mu nekk leader boo xam ne bii dafa am solo. Mame Mbaye Niang dafa tànn ku jara àndal, muy Pape Diop. Pape Diop, ancien président Assemblée nationale. Pape Diop, ancien président Sénat. Pape Diop, ancien maire de ville de Dakar. Kooku du ku ndaw. Pape Diop, taalibe Serigne Abdou Khadir Mbacké, dëkk ci dëkk bi, këram a ngi ci aérodrome bi. Mame Mbaye Niang, suñu indiloon keneen dina ànd ak moom, waaye kii mu ñu indil suñu mbokku taalibe la, liggéey kër la, dëkk ci dëkk bi, këram nekk ci dëkk bi. Kon bu ñëwee ba Kër Ñang, mu tànn sëtu sëñ Modou Fall Jama Ñang, ay taalibeem nekk ci quartier bi, quartier bi di quartier ñam, sëñ bi boo ñu woowee dañ lay wuy si. Pape Diop moomu nag moo limal leen ndombay tànk yi mu takkoon yëpp, takke ko ci Ablaye Wade ba fi mu toll nii. Bii nga xam ne bii président Macky Sall ñëw na di toppee ñi nga xam ne dañoo lubal alalu réew mi, Pape Diop kenn déggu ko ci ñu woo ko tribunal wala justice. Kon loxoom set na. Pape Diop référence la ci jeunesse bi, référence la ci Sénégal. Pape Diop du ku ndaw. Pape Diop, ndomba tànk yi nga xam ne bii moom la takk ginnaaw président de la République, ndomba tànk mënu ko ëpp kaw. Kon bu leen am complexe, xam leen ne ki ngeen àndal kooku moo jar Sénégal ànd ak moom. Avant muy def politique, Yàlla da koo teral, dafa tedd. Pape Diop, avant muy def politique, Yàlla da koo teral, dafa tedd. Su doon keneen day tëdd ci néegam, tëdd ci ay salon, di dund xaalisam, di ko lekk, du sonn. Mais gis na ne Sénégal am réew boo ci bokkee, Américains yi dañ ne Amérique d'abord. Sénégal, bu fekkee da nga dëkk ci quartier bi, li la war mooy nga fexe quartier bi set, nga war mooy quartier bi am wér, am santé. Boo ñëpp defee noonu, dëkk bi def ñooñu, réew mi jëm kanam. Pape Diop ci loolu lay yëngu, loolu lay mbooloo mi. Pape Diop moom mu ngeen xam ne bi moom laa leen cité léegi. Man damaa nekk Dakar presque 20 ans, dend ak moom, xam li muy liggéey. Jigéen ñi nga xam ne bi topp nañ Pape Diop, récci wuñ ko, defoon na leen formation, jox leen financement. Jeunes yi nga xam ne bi ànd na ak Pape Diop, wutal na leen liggéey, defoon na leen formation. Pape Diop xaalisam ci askan wi la koy delloowaat. Kon monsieur le député, honorable député, ñi ngi lay ñaan, Pape Diop, loolu nga xam ne bii man constaté naa ko, mu liggéey ko ci Sénégal, liggéey ko ci Dakar, damaa bëgg Kër Niang 2 gis ci boppam. Parce que Kër Niang 2 musu ñoo am homme politique bu fi ñëw boo xam ne bii dinañu wax ne damaa bëgg ànd ak yéen. Yow bii mooy ñaari yoon nga ñëw fi, waaye dañ fee war a ñëw ndax sa kër nga ñëw, ni ma ko waxee woon léegi. Kon mu honorable, ñi ngi lay ñaan nga wax Pape Diop ne ko jigéen ñi dëkk ci quartier Kër Niang 2 amuñu liggéey. 3 mois la ñuy liggéey, ni ko fii soxna si jaare léegi waxe, muy xolli gerte. Te nag ay bañkat a fi nekk, ay jigéen ñoo xam ne bii fajar la ñuy jóg, guddi la ñuy dugg seen kër, ñooy soutien seen famille, seen i borom kër ñoo ko taxaw yor ko. Jigéen ñu am ñi doon jàmbaar a ngi nii, jigéen ñi doon liggéeykat a ngi nii. Beneen bi ci des tam mooy formation dafa xew. Jigéen ñi war na leen a mën a former, ñuy transformer li nga xam ne moom la ñuy bay, muy suñu mbay local bi, ni ko gouvernement bi waxee. Pape Diop mën na cee jàpp, na ci jàpp. Man xam naa li ma wax, gis naa ko ci moom. Beneen bi ci des itam mooy financement. Jigéenu quartier Kër Niang 2 dañ koy dégg rek, amul benn financement buy ñëw ci réew ci Sénégal, muy ONG, muy état, ba waa Kër Niang 2 gis ci seen bopp, musul am. Tey nag ay citoyen lan, ñi ngi fay impôt, ñi ngi fay ay TVA, te gisuñu suñu bopp ci réew mi. Beneen bi ci des mooy damay wax ci ki nga xam ne kii moom maay moom Mame Mbaye Niang. Ñi ma leen ko waxee ci Pape Diop, noonu laa koy waxee ci moom. Mame Mbaye Niang bu ko neexoon toog Kër Niang tëdd, Yàlla moo teral maamam, te teraangaay maamam ba buftu bi woon, teddange googu day wàcc ci moom. Su ko neexoon du sonn, du def dara, day dem tëdd Kër Niang, addiyee di ko fa fekk, muy def ni sëriñ si di def, di dem fu ko neex te du sonn. Sonn bii muy sonn, ngeen gis ko ni xam ne kii jeex na, sonn na, askan wi moo ko tax mu sonn. Nit nag bu dee sonn ndax yow, da ngeen koy delloo coono bi. Li gën a néew mooy sëñ bi kat loo nekk ñu nekk ci. Koo xam ne kii mënoon naa tëdd, tëdd ko ne damay jóg ngir sama askan, sama sëriñ, sama waajur moo ma jox mission, ma di ko dox.
Kon askan wi dañ lay jaral lu nekk. Biñ la fekkee sa kër ci sa salon, loolu nga ñu wax. Ba tax na yow yaa teewal Kër Ñang ci mairie bi, nekk fa conseiller, nekk fu yor fa wàllu commission de santé. Waaye na nga fa nekkee ci mairie bi, yor fa commission de santé, dafa am yeneen commission yu fa nekk yoo xam ne bii yaa ngi ñoom yéen a bokk liggéey bi. Wàll gi nga féete, boo demee ci organisation internationale yi ñu wax ci wàllu santé, nombre de personnes yu nekk fu ñu nekk war nañoo am minimum poste de santé bu leen jege. Askan woowu mi ngi yeewoo ci Kër Ñang 2 ak li ko wër. Kon honorable député, ñun suñuy jigéen bu ñu motoo fii guddi pour ñu am oto sax problème la. Ku fi nit feebaree guddi pour nga dem problème la. Bu ñu sañoon am fii un minimum poste de santé boo xam ne bu ñu jógee gis ko. Beneen bi ci des moom, Mame Mbaye Niang, yaa ñu teewal diggante mairie bi boo tey bàyyeegum, parce que jeunesse bii ngay gis dañoo am yaakaar. Bi ñu njëkk a wax mooy nee nga ne woon yéen a ngi def leen ko, bu ngeen paree ngeen indil ma ko, moo di kayitu juddu yi. Ñi ci ëpp ci xale yu ndaw yi la wër nii amuñu kayitu juddu, te am na ci ñoo xam ne bii ñi ngi jàng école te dañuy dem ba am problème boobu, seen i parents nekkuñu fi, ñi ngi wuti lu leen dundale pour ñu am kayitu juddu problème la. Loolu nag ñu ci gën a dimbale, doléance koñ bi la. Beneen bi ci des itam mooy jeunesse bi. Malick Sall wax na ci léegi, mais sëñ bi dafa des, ndaxte jeunesse bi nga gis nii jàng na. Damay faral wax ne politique gu Sénégal dañoo jóom ci loolu. Dafa ne ku jàngul français rek jàngoo, mais jàng na alxuraan, jàng xam-xam ba wàcc. Ku leen joxoon Sénégal ñu dirigé ko. Serigne Boub ca Kaolack exemple la ci, yow miy toog exemple nga ci. Kon jeunesse bi jàng ba pare, jàng métier, amuñu benn financement, amuñu formation bu leen encadré. Te wax dëgg Yàlla, ku leen tudd Sénégal ngay tudd. Mënoon nañoo dem ñoom itam di agressé ji, ñu naan la sëñ bi kaay wax ci sa taalibe yi, waaye defuñu ko. Ñu ngi toog déggal seen i waajur, nekk ci li ñu war a nekk. Kon dimbaleel jeunesse bi ci financement, dimbaleel jeunesse bi ci formation. Bu ñëwetee ñu am financement, am formation. Loolu ñu ngi la koy dénk. Beneen bi ci des itam mooy suñu quartier bi nga xam ne amuñu lu dul moom. Association bi, man mi maa ko jiite, maay président bi. Association bi ñëwoon nañ ci yow di la jooytu. Ñu ngi lay gërëm ci tertu bi ñuy tertu, ñu ngi koy wax waa quartier bi ñuy déglu ñëpp. Kala bi ñu ñëwee ci yow, da nga ne sax mënoon ngeen a toog, man maa waroon a ñëw. Loolu ñu ngi la ciy sant. Bi ñu ñëwee wax nañ leen ko, waaye dañ koy waxaat sa kanam, ndaxte bi ñu ñëwee li ñu jàmbat ci quartier bi mooy sécurité amu fi. Boo wàccaa kër sëñ Abibou Mbacke jëm si fii, dan lay kar, am na ci ñun jël seen portable. Boo wàccee kër sëñ Abibou jëm si ci koñ bi, jigéen ñi di dem fajar wala ñi ñëw horaire Dakar bi, dañ leen di kar ci yoon. Kon ñoo ngi bëgg éclairage public ci quartier bi. Ñëw nañ, wax nañ la ko, jox nañ la kayit bi, yaa ngi ci. Loolu ci mën a dimbalee ci éclairage public bëgg nañ ko. Ndox mee tam dafa am côté yoo xam ne bii tiwo bi fi njëkkoon a jaar duñ ci am ndox, ñi ngi am problème mu ndox. Problème mu ndox moo tam ñi ngi la koy wax. Kon daal sëñ bi, discours bi mi nga bëgg a gudd, mais global buñ ko tënkee mooy mag ñi nga xam ne bi ay troisième âge leen, nga gis leen ñi ñoom itam ñu toog, soxla na li nga xam ne bii moom la état def ngir mag ñi ñu koy am, muy plan Sésame, muy li nga xam ne mooy bourse familiale. Boo leen ci mënee dimbale ñoom itam, nga dimbale leen ci mag ñi ñu am ko, ndaxte ñoom itam seen i mag rek ñoo koy am ci réew mi. Looloo tax doléance la ko. Kon ñu ngi lay remercier bu baax, di la ñaanal nga ñaanal ñu ba liñ la yéene mooy nga dem Assemblée nationale, parce que boo demee Assemblée nationale ñun la, ñun ay du ma tudd benn tur, mais parti diw, parti diw, parti diw ñoruñu. Ñun ki ñu ñor mooy ki nga xam ne bi bu ñu soxlaa gis ko, suñu yitte ngeen mu nekk suñu yitte. Te yow Mame Mbaye Niang, loolu nga doon ci ñun. Kon suñu carte yow yaa ko moom. Kii mooy Pape Diop. Carte bii ngeen di dugal ci bulletin bi, ku dem di voté, carte bii ngay dugal ci bulletin bi, jàppale Mame Mbaye Niang. Mame Mbaye Niang nag, sa quartier bi ay intellectuel ngi ci. Am na ci boo yoo xam ne bi ay bachelier lañ, am na ci ay maître français yu fi nekk, ay intellectuel rek ñoo fi nekk. Am na ñoo xam ne am nañ BFEM, ñi ngi jàng. Kon jeunesse bi tooguñu di xaar, loo leen mën a dimbalee rek doyul. Ñu ngi lay remercier, di remercier délégation bi nga àndal, di la jaajëfal. Merci beaucoup.
Waaw, jërëjëf waay.